Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Les internautes, yéen ñiy safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dal leen ak jàmm ci xibaar. Ñaanal leen ko mu jóg fële nga xam si ne fa la tëdd, muy Cheikh Bara Ndiaye nag. Yàlla na ko Yàlla yëkkati, may ko kattan gi mu dellusiwaatee ci ay njabootam. Ñaanal leen ma ko ci commentaire yi te ngeen mayal ma ko ay kër yu xonq yu bare bare bare. Ki nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye nag, moom ak wér gi yaramam daal, isaa bi daal dafa jéggi dayo torop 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 sax ba kenn rek mënu ko gis. Moom mii di Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, nekk nag koo xamante ne si ne nag moom Cheikh Bara Ndiaye nag fële na sa Walfadjri, nekk fa ab chroniqueur. Moom mii di Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye nag, ñëpp xam ko ci borom def gis. Moom nag dafa feebar, grève de la faim bi nga xam si nag moom lay def nag dafa dem ba indil ko jéggi dayoo goo xamante ne si ne daal instant bi moom di Cheikh Bara Ndiaye kenn mënu kaa gis, muy jabaram di ay mbokkam, kenn rek mënu kaa gis. Dem sax Serigne Mountakha yónni na ak njabootam pour rek mu dem seeti Cheikh Bara Ndiaye pour mu bàyyi grève de la faim bi, mais daal kenn mënu kaa gis nag mii di Cheikh Bara Ndiaye, ndax wér gi yaramam moo jéggi dayo trop. Ñu koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla yëkkati fa li nga xam si ne ko fa la tëdd nag ba delloo ko ci ak njabootam.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.